واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصوير.
Di lu am solo, di loo xamante ni lu rafet la, ndax it ay dongo daara ngeen di gëstu ci xam-xam, te barab bi wax dëgg Yàlla bu nekk seen barab, ndax barabu ndaw ñi la, barabu mag ñi la, ndax lépp luy yëfi ndaw ak yëfi mag mi ngi fi. Bu ngeen tollee nag ci sàkku xam-xam ñëw ci barab bi, wax dëgg Yàlla ñëw ngeen seen kër, ndax lii nga xamante ne mooy seen warugar, siyaare si sëriñ bi. Bi ngeen ko siyaare see pare, ñëw fii barkeelu ci barab bi, ndax barab bi barabu xam-xam la, barabu alxuraan la, barabu xasida la, barabu barkeelu la. Lépp loo xamante ni yittey aajo la, aajo àdduna ak alaaxira wala yittey murit, mi ngi ci barab bi, ndaxte Cheikh Khadim Sëriñ Touba liggéeyoon ci lu baree bari ci wàllu xam-xam mi ngi fi. Barab bi nag ñu wax leen tuuti ci historique bi. Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ku ne xam na ko, mu nekkoon ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim, moo ko amaloon ci atum 1977. Bi mu ko amalee nag, leen taxutoon mu amal ko lu dul wane Sëriñ Touba ak xam-xam, yoonu murit ak xam-xam. Mu nekk barab boo xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké def na ci lu baree baree bare ci alal ak ci dooleem ak ci lu baree baree bari pour rek yoonu murit nekk yoonu xam-xam. Tey barab bii bu doon ak moom, lu ci bari ci yoonu murit wala lu ci bari ci xam-xam ci Sëriñ Tuubaa duñ ko gis, lu ci bari ci xaside yi ñuy jàng duñ ko gis, parce que ndaxte Cheikh Abdou Lahad Mbacké ba mu koy def, xaside jafe woon naa gis lool ci mbedd yi wala ci bi gis ku koy yor di ko jëfandikoo. Keroog bi nga ko defee la lu baree baree bari jàppandal ci xaside yi bañ mën koo am amanin woo xam ne jàppandal la. Kon nag mu def ci lu baree bari ci maanaam ay livre nga xamante ni koo def ci quatre salles. Salle bu njëkk bi, lépp lu jëm ci alxuraanu karim yi nga xamante ni sëriñ Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe yi ak dongo yi seen bindu loxo yi yuñ bindoon ci yor ci Touba wala ci Jurbel wala ci yeneen dëkk yi, ñu ci baree bari seen bindu loxo yi ñu ngi ci barab boobu, ci salle boobu nga xam ne salle boo xamante ni lépp lu jëm ci alxuraanu karim ma ngi fa, ndax Sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la woon, li mu def lépp ci alxuraan la ko def, ndax moo ne woon kanzil kitaab wala hadis wala arab laa jamu fidda wala jamu zahab. Sama trésor mooy alxuraan, mooy hadis, mooy ay teggin. Kon trésor Sëriñ Tuubaa mi ngi fii. Kon lépp loo xamante ni bëggoon na ko ci xolam, ci bëgg-bëggam, di ko liggéeyal Yàlla, di ko liggéeyal Yonent sallallahu alayhi wasallam, tey fii lañ ko denc. Kon nag bi ngeen fi ñëwee, ñu ngi seen barab. Léegi nag mu am beneen salle bu ñu tuddee salle xasida, salle boo xamante ni salle bu mag la, boo xamante ci wàllum xasida, lépp lu jëm ci wàllum xasaay Seexul Xadiim yi ngay dégg yu ci baree bari ci salle boobu la génnee. Nga xam ne ay diiwaan la ko def, diiwaan yoo xamante ni bu nekk ak fànn bi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa di wax, lépp lu jëm ci wàllum xamle lan mooy tawxiid, xam ne kan mooy Yàlla, xam lan mooy droit musulman, muy fiq, mooy ñuy pratiquer suñu diine, soufisme, mu jëm ci xasida yi, tagg yi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa tagg na ko Yonent sallallahu alayhi wasallam, lu jëm ci wàllum salaatu ala nabi, lu jëm ci sikrullah muy fulkul masoon, lu jëm ci quraan ya, xeetu xam-xam yooyu, xasida yooyu, façon yooyu yëpp mu ngi ci salle boobu, ak ay témoignages yoo xamante ni naari Mauritaniens yi ñoo ko defoon Sëriñ Tuubaa mi ngi foofu. Kon li ngay dégg lépp ñu koy waxtaane sëñ bi ak xasida yi, ci salle boobu la génnee, ak ay conseil yoo xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko daan conseil talibé yi, ak ay laaj ki tontu yoo xamante ni laaj yoo xamante ni ko daan laaj, dañ ko daan laaj sëñ bi muy tontu, tontu yooyu mi ngi ci salle boobu. Kon nag salle bu riche la ci wàllum Cheikhul Khadim ak xasida yi, mi ngi salle boobu. Mu am salle boo xam ne dañu koo jagleel culture générale, xeetu xam-xam yi nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa wuti woon bitim réew, ndax gisoon na jamono yooyu doomi réew mi wala doomi murid yi ñu ci bari ñu ngi jéggaani xam-xam yi ci réew naar yi. Mu créé salle boobu tuddee ko culture générale, nga xamante ne xeetu xam-xam yi nga xamante ne ay fànni xam-xam lañ jëm ci diine, moo xam hadis nabi sallallahu alayhi wasallam, moo xam éducation religieuse, lépp lu jëm ci diine, muy droit musulman ci mazahib yëpp, mazhab bu ne am na ci ay téeréem, lu jëm ci wàllum histoire islamique, lu jëm ci wàllum science, mathématique, agriculture, médecine, xeetu xam-xam yi ñu xam-xam yi ñuy jariñu suñu àdduna mi ngi ci barab bi. Kon barab bi rek bu ñu ne Daaray Kaamil, ñu si bari seen xel day dem ci ay alxuraan kase, fekk lu bu baree bari ci wàllum xam-xam yi nga xam ne dañ koy jëriñoo suñu dund mi ngi ci barab bi. Lépp lu jàngale ci wàllum science rek mi ngi ci barab bi, médecine, agriculture, ba ci lépp loo xamante ni dañ koy jëfandikoo suñu biir, suñu àdduna, lépp mi ngi fi. Kon du question rek barab boo xamante ni barab bu ñu siyaare la, nga xam dañ koy siyaare, waaye Seex Abdou Lahad Mbacké bi fi tëdd, ndax Yàlla dogal na li nga xamante ne liggéeyal na ko Sëriñ Tuubaa, Yàlla fayee ko ko, mu ñëw tëdd fii, alxuraan yi wër ko ak xasida yi. Kon loolu lépp liggéey bi mu ko liggéeyaloon, waajur ñu teel ji fayee ko loolu. Kon barabu siyaare la, barabu barkeelu la, barabu sàkku xam-xam. Ñu gis salle bi di salle informatique, salle lecture. Ñu si bari ci ay seen moroom, seen i ndaw dañu fiy ñëw di def ay recherche fii ba université Gaston Berger. Ñu si bari ñëw def seen stage, ay stagiaires yi dañ ko fi am. Ñu si bari seen mémoire yi ñuy bind fi dañ koy préparé. Ñu si bari ñoom seen mémoire yi ñu bind, copie yi ñu ngi fii. Kon yéen ay étudiants ngeen di li yëngatu ci yoon wi, kon seen liggéey mooy ci xam-xam.
Seen liggéey mooy fi ngeen nekkee mooy wàllu xam-xam, ci ngeen loon a liggéey Seexul Xadim. Kon liggéeyal ko nag mooy bind ci moom, xamle ko ci wàllu xam-xam, loolu moo des, ndax ñu ngi koy xamle ci côté bu ne. Waaye ñun ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi gëstu xam-xam, ci li nga xamle Sëñ Tuubaa mooy ci xam-xam, wane ko ci xam-xam ba ku gis naw ko, ba gis yéem ko. Ndax Sëñ Tuubaa bañ ko laajee da ngay jihaat, dafa naan damay jihaat, waaye nag bil xolumi wa bi tuqaa, inni ujaahidu bil xolumi wa bi tuqaa. Sama jihaat mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Kon sama jihaat du xeex, du wax, du xuloo. Ab jihaat moo doon lu ñu def rek mu tontu leen ci xam-xam. Kon ku koy liggéeyal ci xam-xam nga ko war a tàmbalee ci léppam, surtout nag ndaw ñi, mu yittewoo ndaw ñi toll ni yéen. Yaa yoo sibyaanu laa tastaxilu, yaa yoo sibyaanu laa tastaxilu an huda wa bil xulumi staxilu, yaa yoo subbaanu in xiftum xajal fa xaddimu ta'allaman ala amal. Gis nga ko, ndaw ñi la gën a yittewoo ci lépp. Kon yoonu murit bu ñu koy wax, ndaw ñi dañ cey jouer rôle bu rëy a rëy rëy. Tey bu ñu ne Sëñ Tuubaa, ñu si bari dañ koy jox maanaam as bu kawe kawe kawe. Te bi muy taxawal yoonu murit, wax dëgg Yàlla, comme suñu saar la woon rek, lépp gëm-gëm ak taxawaayam. Kon daal fii seen kër la, lu ngeen fi yittewoo ci wàllu xam-xam mi ngi fi, lu ngeen fi soxlawoo ci lépp loo xamante ni jëm na ci sëñ bi wala lu sëñ bi sax mi ngi fi, xeetu xam-xam yépp. Kon daal kër la goo xamante ni seen kër la. Ñu ngi leen fi leen sant bu baax nag ci teewaay bi, ci ndigalul kilifa gi, responsable bi di sëñ Moustapha Diatta bi nga xamante ne mooy kilifa ak barab bi. Ndaxte wax dëgg Yàlla, lii ciy bég day bég ci ab daayira boo xamante ni ci xam-xam la ñuy jëngatu, di ñëw, bu ñëwee Touba ñëw ci barab bi. Loolu wax dëgg Yàlla fa nekk loo xamante ni lu am solo la. Kon di leen sant bu baax a baax, di xam ne daayira bi suñu daayira la, ndax suñu biir la, ndax suñu rakk a ngi fi, ndeyam gitara suñu rakk la, ñu ngi si biir. Kon suñu kër la. Li ngeen fi yittewoo rek ak ci liggéey ak taxawaay, ndax am na seen moroom daayira yu baree bari tey am nañ ci ay responsable yu bari ci barab bi, ci loo xam ne ñu ngi koy liggéeyandoo ci fañ nekk. Kon li jox sëñ Moustapha rek mu sànni ci ay kàddu, kàddu yu sant ak ngërëm ak kàddu yu soññe rek ci taxawaay bi daayira bi ak taxawaayam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi ziar mbokki taalib bi yëpp tey di tuub ci kàddu gi bu baax. Xanaa di amaat mbégte rek ci teew ci barab bi nga xam ne dañoo jóge fañ bàyyi ko di fa sàkkoo xam-xam, muy université ba. Ñu Yàlla boole ñu, ñu nekk ay mbokk taalibe, ñu dajaloo yëkkati suñ kàttan ak suñu alal ngir liggéeyalee ko Sëñ Tuubaa. Ñu jóge foofu nag ñëw fii ziar si ki fi teewal Sëñ Tuubaa, mu Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ginnaaw gi ñu jaar fii nga xam ne barab la boo xam ne barabu xam-xam la, boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko sos, lépp rek ngir dundal xam-xam ni ko sëñ bi daan defee. Nga xam ne dundam gi yëpp ci xam-xam la ko daan def, dundam gi yëpp da ci daan soññe, di ci soññe rawatina ndaw ñi, comme ni nga ko waxee sànq: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu, ak it yaa ma'shara subbaan im xiftul xajal taxadduman ala amal, taxadduman ala taalluman ala amal. Maanaam bu ngeen ragalee gàcce, na ngeen jiital xam-xam laataa ngeen jëf. Kon xam-xam ci ndaw lu munta ñàkk la, rawatina ñun ñi nga xam ne donte dañuy sàkku xam-xamu àdduna ngir suñu njariñu àdduna, waaye mënees na cee liggéeyalee Sëñ Tuubaa ci bépp fànn. Te it maanaam war ñoo tee ñàkk mën a gëstu suñ diine, di ko jëfe ngir liggéeyalee ko Sëñ Tuubaa. Ba daara ji sax, ginnaaw gi biñ ko sosee, daanaka taxawaloon nañ ab majaalis boo xam ne doon nañ ci jàngale, nga xam ne ñu bari ci mbokki taalib yi am na ñoo xam ne ci la ñuy jàngee yenn téere yi, tëdd sixaar ak tëdd subbaan ak yooyu yëpp jàngee nañ ko ba mokk, ba kii ko, ba peeg ko. Kon loolu ab soññ la ci ñun ñi ñu jaar ci barab bi nga xam ne barabu xam-xam la, ab soññ la ci yéen ñëpp. Ku nekk ci ñun su jógee fii mën a dem a gëstuwaat, mën a jàngiwaat, ndax lépp rek ni ko Sëñ Muntaxa waxee ba muy soog a toog, loolu la woote woon ci xam-xam. Kon loolu ab soññ la ci ñun ñëpp. Ñu ngi jéggu lool bu baax tey rafetlu liggéeyu Daaray Kaamil bu baax a baax, di sant suñ Ousseynou Diatara mi ci leeral gi nga xam ne leeral nañu historique beeg yooyu. Ñu koy sant bu baax, di sant jëriñ ji Sëñ Moustapha Diatara, te it di sant bu baax ci teew fii. Te incha Allah nañ def suñ képp kàttan ba lépp lu ñuy dundal, incha Allah ñu jéem ko mën a taxawee bu soobee Yàlla. Ok, jërëjëf waay.
Kon jërë ngeen jëf, yi sant bu baax a baax ci kàddu yi. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi soññ la, kàddu yi yaakaaru la. Comme daal, comme ni nga ko waxee rek, soññ bi daal mooy li ngeen nekk nii mooy dëgg, ndax dëgg gi mooy xam-xam. Yàgg yàgg suñu borom, maanaam lépp lu ñu dëgg rek ci yéen la jëm si. Kon ñi leen di ñaanal Yàlla suñu borom, li ngeen ci yéene ak li ngeen ci bëgg, suñu borom defal leen ko, defal leen ay diplôme yu kawe kawe kawe. Ndax am nañ sas, sas yi mooy sëñ Mountakha daf ñoo sas, parce que lu tax mu sas ñu mooy université bi tey mu ubbi, yaakaaru ci kenn ku dul ñun.
Kon nag bu fekkente ne Yàlla dogal nañu ubbi ko suñu jamono, kon képp koo xamante ni ndaw nga di yëngu ci xam-xam, am nga ci responsable. Kon nag dañoo war a dem ba ëllëg si biir ñu yor ko, gàddu ko, la cay xam-xam lépp ñu yor ko. Kon gëm leen ne fa nit ñi mën a àgg ci xam-xam, mu ngeen fa àgg, ndax Sëñ Muntaxa loolu la bëgg. Fa xam-xam yem daal, yoonu Tuuba àgg fa, Tuuba àgg fa, loolu la bëgg. Kon ñu ñaan Yàlla suñu borom yokk leen kàttan, yokk leen man-man, yokk diplôme yi. Képp koo xamante ni mi ngi def examen, suñu borom jàppandal ko. Képp koo xamante ni mi ngi wut liggéey, suñu borom jàppandal ko, ba li nga ci bëgg lépp suñu borom defal leen ko. Ndax Sëñ Tuubaa kat moo ne woon képp ku jéggi ab jéego di ma siyaara si, Yàlla na nga ko jéggal ba pare faj ay aajo, lépp lu yitteem nga taxaw ko. Kon leen ñaan Yàlla suñu borom, di ñaan Yàlla fekk war ko ay déwén déwén, ñun ko fekkee woon ñëpp yokku, te incha Allah ak yokkuteg mooy am, ndax li ngeen defal Sëñ Tuubaa moom wax dëgg Yàlla rafet na te bëgg na ci. Ne leen Sëñ Tuubaa ndaw da ko yittewoo woon, da ko fonkoon. Kon bu ngeen nekkee ay ndaw, mënoon na jël seen alal def ko ci feneen, parce que tey jii ñu ci bari jël nañ seen alal dugal ci bëree bari, surtout jamono yi ñu nekk. Waaye yéen seen alal yëpp ñu jël ko dajale ko jox ko Sëñ Muntaxa pour participer ci liggéey Seexul Xadim bi. Kon leen ñaan Yàlla suñu borom yokk seen kattan, yokk seen man-man, yokk sutura si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Après ñu jàll dugg siyaare ba.
براني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا. حزت حياة لا ترى لغيري، معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بالجياد، وصول لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباقي بلا إماتة، ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباقي الكتاب الأعظم، ولا ألاقي كل من تعزم. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا. نفعني بالمصطفى المصفع، عليه تسليما نفعا الأنفع. دعا خلامي إلى شكور من سخر للخلق بقاء إذا من. ربي مالكي خليلي والحبيب، وقد ما عني داعي الطبيب. برأني من كل عيب ومرض، وقاد لي صحة في كل عرض. برئت من عيوب نفسي بالتجاء إلى الذي أبوابه لم ترتجى. هو الكريم الأكرم المكرم، ولي منه لا يريم الكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وأذى وجنتي. ينقاد مني السلام عن سلام له بآله وأفضل الملا. رسولنا أحمد كل أعلى، عليه خير صلوات الأعلى. سنت له أبكار أمداح لدى من جهلوا سأني وسف الخلدا. قلبي صفا بكون ربي خلي، حبي ولي جعل كسرا خلي. وجه لي حلاوة الدارين، وفيما جعلني جارين. نفعني فيما مدى وما اختفى، وكونه لي بمناي ما اختفى. نفعني بما بدا وما اختفى، وكونه لي بمناي ما اختفى. فرحت بالله الكريم والرسول وحزبي وحزت منه خير رسول.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم.
ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصوير.